Dama bëgg nga dem xool ma fa may tëdd ndax sama lépp leer na am déet. Yëkkati daamar jox ko ne ko àndal ak juróom benn say saaba, waaye nañ yor njàpp. Ñu bàyyi ko Njaaréem wuti Tuubaa. Chauffeur bi nag xamul fu ñu jëm, waaye da ko joxoñ penku bi rek. Bi ñu egsee bi si jana say nag, tëdd ki wàcc, ñëpp wàcc. Mu daal di jawale fii jën bi, ndax Cheikh Ibra dana ko woon bant bi ma mujjee dagg muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, muy bant ba nekk sa barabam. Waaw, muy bantu jalambaan. Am na ñuy wax ne yiir la, waaye jalambaan moo si gën a siiw. Bi nga xamee ni Cheikh Yaqin egsi na, dafa wan penku ginnaaw jublu sow pour foofu yëpp, daal di ñëwaat ba si bant bi daal ni fii rek la war a mën a nekk. Àgg suuf ni ñëpp nañ àgg suuf, mu daal di jël nopp ndeyjooram bii la jël, daal koy sës ko si bant bi. Waaw, li si xaar bu ne mel kenn mësu koo gis, mel luy déglu. Ñu jël kaala gi muur ko, ñaq te xepp. Ab diir mu ne jóg leen, li ñu fi indi woon mat na. Léegi bi ñu ñibbisee Njaaréem, juróom benn yi mu àndal, mu tànn si kenn ku ñuy wax Sëñ Fallou Gadiaga, ni ko yaay nekk sama seere li may waxanteeg Cheikh Ibra ci xabaaru barsàq.
Déglu de, di nga ko waxaat de.
Ci xabaaru barsàq.
Waaw.
Cheikh Ibra fa ma koy fekk, néeg ba ma koy fekk ab lala nga fa. Waaye yow na nga dugg si room bi, maanaam si suufu lal bi, waaye nag na nga defum néew, na nga defum néew, maanaam na nga ni pat. Mun ko bu Cheikh Ibra dugg see yëg ni man ak moom ñettal nga ñu xàccal si man. Da nga li mu wax, Cheikh Ibra dugg see si maanaam yëg si baatinam ni yow yaa rax nga ñu, dana xàccal si man. Loolu la ko borom barab bi wax. Donc daal di jëfe ndigal li nees tuuti maam Cheikh dikk. Waaw, bisimilah jaam ne ko ah Ablaye dem nga ma ñëw. Waaw, loo fa gis? Sa lépp leer na. Mun ko sa këri àjjana ak këri àjjana sëñ Bamba lépp yéen a ko nduróole ba mu des ab dër. Waaw, toogaayam bu gàtt boobu Sëñ Tuubaa am àjjana ba mu ak li Cheikh Ibra ku ci nekk wisit na ko ci toogaay bu gàtt boobu ba génne li leen wutale muy dër bi, suuf bi lañ bokkule woon. Malaayka ba ñuy sa borom joxoon doole ni ko xoolal ma waañu Ababacar Sadiq nu mu toll. Malaayka bi naawa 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 naaw ba ay laafam ruus te xaajalul waañ wi. Kii si toogaay bu gàtt, diir bu gàtt, Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ni ñu toll lañ am àjjana lépp mu wisit ko ci toogaayam boobu. Ñaareel ba mun ko gis naa fa ay góor yàlla yoo xam ne ni na nga jël seen sikkin yow wékk ko seeni miiri àjjana, yor seen caabi, mënuñoo dugg ndax dañoo dingatoon sa mbir. Fii ak ñëw ñooñu duñu dugg. Ñetteelu xabaar mun ko mboolem barsàq ñépp sa jëmm ji lañuy xaar. Ñeenteelu xabaar mun ko fee nga jëm de bisa ngi ñëw si saayir yaay nekk si digg bi, mboolem sa njaboot ñoo lay wëri ci barab bi, noonu lay bindoo ji ëllëg. Xolam sedd lool, xel mi daal. Mun ko jërëjëf Abdou, soo gisee ñu yebal la fa dañoo xam ne amoo kumpa. Abdou amoo kumpa. Waaw, ko jërëjëf, ginnaaw nga yàlla may la tàggatoo. Mu daal di jël Mérina di quartier bu bi nekk Njaaréem, ni ko rafaatal naa la Mérina, jox ko. Dañ tàggatoo, yàggul Cheikh Ibra daal di wuyu borom. Kon lam waxoon ni Cheikh Abdoul Ahad waxoon, daa dajale lenn ci njabootu Cheikh Ibra ñu tey daa am lu ma leen bëgg a laabire ci diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Amaana lu nekk dégg ngeen ko ci diggante bi, waaye tey lii ma leen di bëgg a wax mosu leen ko dégg. Wax leen ni sa borom de bi mu sàkkee daaru dunya yabal na 100 000 yonant ak 24,000. Yonant bu nekk boo ñëwee def la nga war a def ba sa mission mat nga dem, ba mu soob sa borom mu indiwaat keneen. Biñ demee ba lim bi mat, lim bi mat na, waaye àdduna jeexagul. Ni ginnaaw jeexagul nag, kon du ñàkk ñu fa war a yabalaat.
Ka ma yónni woon mu wutal ma salaat am na.
Da ngaa yónnee woon salaat.
Waaw, loolu ma laajal ba xam place bi laa soxla woon.